Ndeysaan Modou Lo ngi noonu. La ilaha illallah. Ndeysaan. Bàkk ba jib na. Modou Lo ngay tuus ndeysaan. Xalil. Xale yi xamee wuñ tuus ak fecc de. Xalil, lii mooy tuus.
Mooy tuus de.
Boo koy def da ngay jublu si ñeenti xibla yëpp. Soo ko waree ba pare nga jàkkaarloog penk bi. Lii lépp dafa bokk ci tegtalu làmb. Tuus a ngi noonu. Ndeysaan.
Mbër bu tolloo fii lan lay yëg?
Da ngay am confiance. Say mbokk la wër. Ku la bañ nekku fii. Say soppe rek ñoo fi nekk. Da ngay jàpp ne bisub tey jii suñ la boole woon ak gaynde nga duma ko daan ko. Waaye lépp ca enceinte ba lay xewee le 1er janvier, Modou Lo, Boy Niang numéro 2.
Le 1er janvier moo war a diriger Ndiaga Sarr.
Boy Niang moo war a diriger combat bi. Moo soxla roi des arènes. Moo gën a nekk xale. Musul bëre combat royal.
Ndeysaan.
Bu arbitre sifflé une minute 2 minutes daf ko war a déglu ki nga xamante ni mooy Modou Lo.
Fekk Modou Lo fu mu taxaw diriger ko.
Da ko war a fekk fu mu taxaw door ko une deux.
Dal ci kawam.
Dal ci kawam.
Ndeysaan.
Bëreeg moom. Loolu moom mooy làmb ji, mais warul taxaw di déglu ki nga xamante ni mooy Modou Lo.
Ndeysaan, am na solo.
Te am naa yaakaar Boy Niang loolu la war a bëree, mais bu xaar bi yàggee amateur dañ leen di jéppi, ndax ku ne xam ne ni Boy Niang làmbam da koy calculer, si gisul lu leer du dem. Waaye Modou Lo tamit mbër la moo xamante ni du songu ci erreur, moo tax combat calcul la ñoom ñaar.
Ndeysaan, Ousseyn, maa lay ziar.
Ndeysaan. Xalil Alboury Biram Penn Njéeme mooy maamam.
Déggal li.
Cuquli njaajaan njaajaan séeréer séeréer jaataan njaay.
Ndeysaan.
Borom biri mbaak ñoo ñooy ay maamam, moo tax mu faa mu mën a fecc.
Waaw waaw.
Ay maamam buur lañu woon, damel la Kajoor.
Ndeysaan.
Ndax nee na sama maam da daan koj maami jàmbur di nangu lu ñu yor. Boo xoolee taay bi mu yor.
Ndeysaan.
Nga xam ne mbër waane la moom Alboury.
Te ku ko musaan tooñ di nga am problème.
Da lay bàyyi sax ba ngeen mat fukk mu boole leen duma. Lay la xay la la. Papa Sow a ngi noonu ak Khadim Gadiaga ndeysaan.
Yàlla dimbali ñu mun koo mottali. D'abord dañuy nuyu assistance bi fi nekk yëpp bu baax a baax a baax a baax. Di ci jiital journaliste yi parce que bu ñu nee open press seen bis la tey yéen journaliste yi. Di nuyu encore fans yi bu baax a baax a baax, di leen jégalu parce que ñu nekk ci biti dugg ñu ñoo ëpp ndax xajuñu ci biir stade bi, mais ñoo ngi leen di jégalu, di leen masawu bu baax a baax a baax encore, di leen remercier. Di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa maire Parcelles, di ñaanal maire bi xat-xat yi mu nekk Yàlla génne ko ci. Di nuyu président Khadim Gadiaga, président Rock Énergie, di nuyu comité d'organisation bu baax a baax, di ci jiital suñu grand Aziz Diagne. Tey nag jour spécial la pour man, vraiment dama kontaan ba xaw ma sax lu may wax, ndax li fi am yëpp surprise la, xaaru ma ko, foogu ma ko woon sax. Di ñaan Yàlla incha Allah semaine Début janvier Yàlla nañ ñëwaat fii incha allah di ko feete, te gëm nañu loolu lay am incha allah. Yàlla may ñu ndam le premier. Di nuyu staff bi yëpp, di nuyu sumay xarit, sumay am di jàmm, di nuyu sumay partenaire, bépp mbër bu dëkk Parcelle maa lay nuyu. Ñu ci am combat di leen ñaanal Yàlla may leen ndam, ñu ci amul ko combat am combat. Vraiment li ñuy wax suñu contentement tey duñu fi jógee daal.
Diop sama trophée da laa jege dégg
Di nuyu autorité Parcelle yëpp, di nuyu waa Cambérène, Ngor, Ouakam, Yoff, waa Grand Médine, Grand Yoff, HLM, Grand Médine, di nuyu daal Parcelle 1 ba 26 encore fas yi fépp fu ñu jógee ci àdduna ñu leen nuyu. Di nuyu waa service d'ordre bi bu baax a baax, parce que gis nañ liggéey bi, taxawaay yi rafet na bu baax a baax. Di wax Yàlla na Yàlla yokk leen ñoom ñëpp di sàmm leen. Vraiment daal ñoo ngi nuyu assistance bi yëpp encore, di jégalu ñu nekk ci biti bu baax a baax, di dugg ci waxtaan bi. Incha allah. Di nuyu waa ASICO yi bu baax tamit, seen liggéey rafet na vraiment, am na ambiance, neex na. Di nuyu suma tambour major bu baax a baax, bu séance tamit vraiment ñu dugg ci waxtaan bi.
Boy, voilà, donc ñu passé.
Non, dañ koy wax Khadim. Non, ça il faut que ñu dénoncer ko parce que loolu c'est pas du tout normal. Khadim, non, yaaram yaaram, bu leen doxalee noonu. Non, parce que li ñuy wax nii yaakaar naa yéen war ngeen ko mën a bàyyi xel, parce que il faut ngeen bàyyi xel Modou li may wax nii xam, parce que loolu benn point la bu yoo xam ne il faut ñu wax ko, parce que Modou moo toog, c'est le roi des arènes, parce que loolu du Modou moo koy def wala ay nit yi Modou, mais nag dañ ñu koy def ci ay open press, du bu Modou kese, bari na fu ñu koy defee, te ñun liñ fi indi mooy jël fi message bi véhiculer ko nit ñi jot ci, loolu moo ñu yëkkati, mais du leneen. Yaa ngi dégg, loolu la ñuy wax quoi. Yaa mooy loolu. Modou, yaakaar naa ne wax nga ko léegi, fête nga sa anniversaire, nee nga incha allahu rabbi li ngay ñaan mooy après combat bi nga ñëw fii ngeen continuer fête bi, la fête continue, loolu nga bëgg. Mais ki nga ko seqal, damaa seetlu ne seen jàkkaarloo bi ngeen mujj a def kër ba wala boog dal na sa kaw, te bi ma laajtee sànq nañ ma ci premier ba leen ko njëkk a def, Ibou Diouf moo ko wax, moo njëkk a taxaw sa, dafay taxaw sa kanam ne doo jàll. Deuxième bi bi mu ko dollee ci nga ko ba ma xëy ngeen ba ma xënte sa coach su wala boog sa mag mu ne ba ma xënte boobu am na effet bu mu def, ndax nee na Boy Niang bi nga ko ba ma xee dafa amati problème mu fecc kere ci bés boobu, ndax bi nga ko ba ma xee dafa yëg foofu doole joo xam ne nii maanaam mu da koo denc ba tax sa mag ne bi nga ko ba ma xee yow boobu moom dafa amati. Loolu la Boy Niang wax, ñaar yooyu rek laa lay laaj quoi, loo ci dolli, loo ci tontu.
Ginnaaw li nga wax, mais comme li ñuy wax rek, liggéey boo gis faaw mu am organisation, te defe naa ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk bëgg mu jag moom moo la fi indi. Ba tax na xam nga wax dëgg bëggum rafet la, ñoo ngi jégalu, bëgguñu kenn ñëw fi di am lu la naqare wala dara. Parce que comme li nga wax rek, open press buñ ko wax pour presse bi la. Ba tax na xam naa xër ci liggéey bi la wala yooyu rek, mais ñoo ngi rafetluwaat encore organisation bi, di nuyu ñu ko organisé bu baax a baax a baax, di leen jégalu bu baax. Waaw, comme ni nga wax, man signature bu dafa xew ba ma fa jógee laa ci pare, comme ma deewuma am intention buuxante wala intention qui que ce soit. Signature moom fa yóbboon ma dem muy suma bu nekk suma contrat dem pour jàkkal suma adversaire. Signature bi passé am lu ma def, bii ñëw na waxaat naa ko pusul pusul ma def ko li ma ko.
Combat bi mën na niil. Ok, ma ne ko amateur yu bëri dañuy xalaat ne combat Modou ak Boy Niang mën na niil. Mu ne ma temps bi dañ ko wàññi sax 10 minutes, mais bëgg naa ñu xeex man ak moom 20 minutes yu saf sap wure ko, parce que chaque jour da nga doon wax naan na dëggal boppam. Bii pas insisté na ci xeex ak yow, xeex bu méttee métti ngeen doog a bëri. Lan nga siy tontu si xeex boobu?
Waaw, comme li may wax rek, am na loo xam ne moom waxu mbër la, waaye naar kenn ko woo ci guuxum soow. Kenn ku nekk xam na li may wax, waxuma benn sama morom du may lay xale, bàyyi naa la Yàlla. Balaa ngaa ñëw ci xeex sax man maa daa xeex. Ba tax na am na li nga xam ne waxu signature la, waxu mbër la, mais li may wax la premier soir incha allah nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm incha allah, yóbbu naa jàmm incha allah.
Ok, deuxième question bi mooy dégg nañ ñu fent benn slogan bu bees ñoom waa Pikine ñëpp ba ci moom Boy Niang ak géwélam Gana ñoo koy tëggal, golo wàccal sa morom yéeg, boo ko bañee ñu wut ay xiir caw ko caw yu méttee méttee méttee. Ñu ngi tuub nag ci caw yi bu baax a baax.
Waaw, loolu moom comme golo wàccal la, man du ma golo, na ko wax golo yi vraiment. Waaw, man nit njaay laa. Loolu na ko wax singe ay nga naa ko.
Ok, takkusaanu 1er janvier, gis na ne daaw bëre na ko, gañe ko, ren mi ngi ñëw di ko bëre. Ci côté mobilisation rek foofu laay jeexale, parce que question yi yaakaar naa ne bu ma xuusee yëpp rek du baax. Ci côté mobilisation dañu gis bii passé sa combat ak Ama, billet yi bëri na lool, mais gisuñu booy ci stade bi, waa génération xarañ, waa xarañ famille. Les jours si lan lan mën a waaj, parce que bu ngeen yéexee càppaacole yi dinañ feesal stade bi, parce que ci ginnaaw stade bi lañ dëkk. Lan ngeen di waaj pour feesal stade bi dell balaa 10 heures? Jërëjëf gars yi ah.
Man ko stade bi incha allah dañ ko feesal comme ni ñuy wax rek. Jamono ji am lu ci xew, lamb jee beneen lamb la woon, am tension bu ci am ba tax na jàll na. Lii incha allah gëm naa ne dinañ def stade bi ko kenn musul def bu soobee Yàlla, dinañ gëm incha allah.
Jërëjëf, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Man benn question laa amoon. Dañu gis sa combat ak Ama Baldé, nga teel a jël ay engagement, nga wax say supporters, teel leen a libéré, ni leen combat yi ma doon am yëpp seen combat la woon, mais sama combat ak Ama Baldé man sama combat la man en personne. Ma bëggoon a xam combat bi nga war a bëre le premier janvier muy sa diggante ak Boy Niang, lan lay représenté ci yow? Sa combat la, combat supporters yi la, wala yéen a ko bokk?
Bii sama combat la ndax confirmation la, dafa am lu ñu def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom. Le premier dañ ko war a confirmer incha allah, ba tax na bii sama combat la incha allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Modou, ñu ngi lay nuyu, di ñaan sa anniversaire bi yàlla na ko féetee 100 at te mu ànd ak sutura ak mucc ak xéwal ak képp ku la ko yéene. Man benn question rek laa am, mooy que ni dama gis 100% parcelle bi tey, ma gis ci ay leaders yoo xam ne sa combat passé gisuma leen ci woon. Lan la adversaire bee toll noonu wala bis bee toll noonu? Parce que gis naa fi ku ci mel ne Albouri ak ki nga xam ne bari nañ ay leaders yoo xam ne tey gis naa leen ci bis bi tey te gisuma leen sa combat passé. Lan la adversaire bee toll noonu wala lan la?
Waaw, pourtant ñoom doon ñëw muy entraînement, xam nga Alboury fois passé dafa amoon combat bu jege, loolu moom moo tax gis nañ fi gis suñu frère Tafa Mbër yooyu yëpp. Li may wax chaque fois rek dama koy confirmer, ñun ñoo bokk suñu parcelle, ñoo bokk suñu sport bu ñu def, bu ñu dara tàggali. Li may wax chaque fois, bu tee ay gis-gis wala ay bëgg-bëgg teewul ñëpp nekk ci jàmm. Ba tax na su may rakk lañ, jàmm laa leen yéene, di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal ñu ko, defal ko Sénégal yëpp incha allah. Sénégal jëm kanam. Mais lamb ji moom ñi nga gis fii ak ñi nga gisul, mbëru parcelle yëpp ngi ñëw entraînement vraiment. Merci ci souhaité bi ma souhaité happy birthday. Di ci remercier rek, di wax xam nga message rek lépp gis naa ko bari na, mais période bii rek nekk ci préparation ba da ngay xat, mais ñoo ngi remercier ñëpp, di leen wax ñaan yàlla nañu ko Yàlla boole defal te ñun ñëpp ñu fekkaat yu bare bare di ko yàgg di feete ñun ñëpp incha allah. Ah, da ngaa xiif?
Gâteau gâteau lekk du gâteau.
Non, fii parcelle la, parcelle dëggu teraanga la. Ñu jox ko lekk ba suur incha allah.
Waaw, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Stratégie ah ba daana làmb la daal incha allah. Ñun li ñu war lépp muy ci bëre, ci xeex, muy ci physique, alhamdulilah Yàlla dimbal nañ ci bu baax a baax, di ñaan rek ñu fekk ci incha allah.
Ok, d'accord, merci. Beneen bi si topp mooy dama gis nga bëre ak Ama Baldé rëpp ba gars yi nag da nga def quatre appuis ba ñoom ñuy laaj seen victoire, nga gis nga raam te Boy Niang dama gis ni dafa am ndox tu bëre, day lire jeu. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale? Raam boobu nga raam noonu, boo ko defee si Boy Niang, lan la la mën a jural? Merci.
Waaw, mais loolu du raam, xam nga bëre moom da ngay dem rek comme ni may wax chaque fois, da ngay yóbbu lii des fois fekk fa lii, yóbbu lee fekk fa leneen. Ba tax na ñun ci wàllu yëpp rek lu ñuy pare ñoo ngi ko préparé incha allah. Bis ba comme ni ñuy wax rek incha allah dañuy dem jëli ndam le premier ñëw incha allah ñu ko baax
Asalaamaaleykum, Malang Sané, journaliste des sports. Modou, ñu ngi lay nuyu di la sant, di nuyu président Khadim Gadiaga, di nuyu suñu doyen Aziz Diagne, moom mi nga xam ne moo présidé tey jii manifestation bi. Modou, ñu amoon ay crainte ci combat bi nga bëree ak Ama parce que 4 ans bëre woo ci arène nationale, mosoo fa bëre, mais bi nga fa demee crainte yi dissipé wu na parce que am nga ci victoire. Ngay bëre bër boo xam ne sur le plan tactique dañ naan dafa défensif. Est-ce que mën nañ xaar ne Modou dem fekk ko fi mu taxaw jëli ko ci combat bi ñu jëm le premier janvier? Merci.
Way ay crainte moom Ku koy am rek mooy dañu suivre wala xamoo, parce que li ñuy wax rek année yëpp suñu rakk yi ñooy bëre, ñooy ànd ak ñoom ci seen préparation. Monsieur mel ne góor a bëri na fi, Franc bëri na fi, ay Talwa suñu rakk ñoom Mbacke ñu bëri bëri nañ fi, ñu ànd ak ñoom ci seen préparation. Ba tax ñoo ngi woon dañuy gisul woon ci làmb ji rek, mais ñuy doon compétir bu baax a baax a baax. Ba tax na loolu moom amul problème. Mais dama amul sax maanaam moom coach wala maanaam journaliste. Ah non, suñu grand maa ngi ziar bu baax.
Noonu ban impact lay def ci Modou Lo? Ndaxte képp ku mu doon bëreel dañ naan Modou Lo kii def ko sàcc doole. Ba ci combat bi weesu Modou Lo loolu doon dégg. Combat bi ban impact la am ci Modou Lo ci côté préparation ak ci biir géew bi, Modou Lo nan la war a aborder lamb ji? Merci beaucoup.
Waaw, làmb moom li may wax, man am naa adversaire bu nekk ci làmb bi. Damay wax combat yi may bëri yëpp, bu dee 90% su may adversaire jëm ëpp, mais doole ci làmb, parce que macha Allah parcelle am na catégorie bu nekk, bari ko mbër bu nekk fi te ñëpp ñu ngi ciy ñëw di jàpp. Ba tax na ay côté poids ak ay yooyu noonu, wax dëgg yàlla amuñ ci benn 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 problème vraiment. Ko waxee rek, làmb ji sama làmb bopp la, te li may wax chaque fois rek, yàlla dogal na ni géej nañoo am làmb bu dul làmb yu am yëpp, wala làmb ay événement la, làmb yu mag a mag a mag la. Parce que dañuy wax rek toll nañ fi nga xam ne bis mënuñu dépassé, bis mënuñu diis suñu kaw, xam nga. Ba tax na daal vraiment di ñaan yàlla may tara fekk rek incha Allah daa ko bu soobee yàlla.
Ok Modou, dugg nga fa sept fois, am fa sept victoire, ba loolu dafa yëngal Pikine lool. Ku mel ne Khadim Diallo daan nga ko fa, daan fa Bouba Diop, daan fa Laay Bey, daan fa Cheikh Niang, Eumeu Sène ñaari yoon, Ama Baldé benn yoon, muy sept combats sept victoire. Léegi nag ñoom waa 200% bi yëpp ñu jóg ànd ak staff bu woo ku ci mel ne Magu Pikine, ñoom Père Pala, Père Mansour Diop, ñu ne dafa doy sëkk te 200% bi saa buñ àndee mosuñoo ñàkk combat bu dul sa combat ak Eumeu Sène. Est-ce que les sources yi tey ok ñoom saa buñ àndee bu nekk dañuy am doole te combat bi mooy daj dëpp gi, parce que lu mën di xew muy nga am ndam moom muy mu am ndam dootoo bëre ak ñoom. Kon yaakaar naa ne combat bi wàccaay la bu am solo boo xamante bi nii dala fay jëlee arène nationale du nekk lu yomb.
Non, saa yi comme ni nga wax rek, sama combat ak Eumeu Sène bu defuñu woon 1000% sax, combat Sokh ak Franc moom tamit ñaata pour cent ëppoon na 200%. Ba tax na ñu ànd leen di ñaan bu baax a baax, parce que c'est l'union fait la force. Li yëpp sport la, day jeex, tu as compris. Li ma leen di souhaité, lu ma leen di ñaanal mooy ñu ànd ñu nekk benn, parce que sport day jeex, life dafay continuer. Leen wax yàlla na leen yàlla defal jàmm, ñoom ñu ñëw nekk 1000% ci la defar bi di gën a métti incha Allah, parce que ñoom ñëpp ko yëg. Xam nga bu dee 100% wala 50% dina am ñuy toog ci du ko naan nii, mais da ngay bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw incha Allah nekk say maanaam nga daal leen jël bu rëy.
Am naa question Modou, am naa benn question bu ma la bëgg a posé. Maa ngi nuyu assistance bi yëpp di leen ziar bu wér.
Non, ay niil moom kenn xalaatu ko ci combat yooyu. Ay niil yooyu moom gëm naa ne jeex na incha Allah. Ñëw def lu ñu war a def avancé. Ay niil moom xalaatu ko ci wax dëgg yàlla. Waaw, d'abord dañuy nuyu autorités yi nekk fi yëpp, jiital ci autorités yi Amadou Ba, parce que wala ñu def ko.
Ndax gis nañu combat, sa combat ak Ama dafa amoon enjeu par rapport ak combat bi, te ñu ngi naan sa combat ak Boy Niang, yéen ñaar da ngeen a seen bëre dafa xaw a ruumaloo. Lan moo tax Modou relax bi lan la? Da nga jàpp ni bés mënatulaa dépassé ak tey jour bi nan la mel ci yow, le fait que tey nga ñëw say supporters yëpp tey bett la, souhaité la un joyeux anniversaire par rapport ak le 1er janvier bi nga ñëw, est-ce que tey sas la wala tey lan la tey le 1er janvier lan lay mën a confirmer ci Boy Niang?
Waaw soxna Fatma Dia, d'abord di la remercier, di la wax li am na ci solo, parce que jigéen moom xorom la ci cin. Ndax bu ay góor waxoon rek te jigéen am ci moom affaire dana saan xorom, mais rek da leen utal ba mu taxaw ci ndax ñu gis ko quoi. Maa ngi koy soo gis boobu ba léegi gisuma moom. Waa di wax man chaque combat damay relax, mais relax bi weesuwul staff bi ko suy may ñu la jàmm lu métti métti. Ku ma gis wala nga dégg ni may waxee xam ni daj naa ay coono. Dañu jógee ci coono duggaat ci coono yu métti métti, amul benn détail bu ñu bàyyi ci combat bi. Lu ñu war a def yëpp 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 ñu ngi koy def. Ba tax na amul lamb yu ñuy xeeb, bu ñuy xeeb Dañuy relaxé nag ndax li ngay wax bis mënu rëy suñu kanam, mais duñu tee nag ñu teg ko fi ñu ko war a teg, te xam nañ làmb ji impact bi mu am moom it, xam nañ fu muy yóbbuwaat ci làmb ba tax na respecté nañ ko bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla may ci ndam la premier incha allah.
Salaamaaleykum,